Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum sama mbokk sénégalais yi. Maam lu ma leen tënkal lu gaaw rek, parce que bu ne Macky Sall ni APR ni Benno Bokk Yaakaar ni Amadou Ba, des fois da ngeen naan noonu bàyyi Macky Sall, kenn mënu ko bàyyi. Ba léegi mooy chef parti bi te moom mooy chef Amadou Ba. Am nañu problème, amuñu problème, suñu yoon nekku ci. Xool leen différence président Ousmane Sonko ak Amadou Ba. Macky Sall démb dëggal na waxi président Ousmane Sonko. Sonko nee dañ ko wax reporté, mu ni non, sama personne amul solo, reporté wu ñu. Macky Sall sañ na toog ci télé tubaab bi encore, nasaraan yi naan ñu buñ ko déggaloon Sonko dina bokk, Karim Wade bokk. Mais Macky Sall kan la yab Sénégalais yi? Gis ngeen élection législative yi ni Macky Sall séparé liste yi, nit ñii duñu bokk, ñii ñooy bokk. Macky Sall xeexul ba dernière minute, xar tànk tubéyam, lu ne mu def ko pour Sonko ko bañ a bokk, mook Amadou Ba seen manigas, ba dernière minute ñu génnee ko ci liste yi. Dem ba Sonko nekk kaso, mu xam ne Amadou Ba mooy bande bi gën a yées ci Sénégal, mu bëgg Sonko parce que accord bi mu signé Karim Wade, leur accord de Conakry ba mu leen waxoon ni naa fi jug, Karim su bokkoon gisuma luy tax ba Karim du jël dëkk bi. Xam nga nan la koy jëlee? Macky Sall il dina génn campagne reyante, def le tout ba Karim ak Pastef dem deuxième tour, waa APR yëpp dem ànd ak Karim. Seen libéraux yooyu ñu doon wax dañ fi toog 50 ans, système boobu la bëggoon def, système bi cóol. Moo tax Karim Wade ba nga génn ci liste yi moo brouillé piste su Macky Sall yëpp, muy bëgg a dee. Léegi nag mu ni da bëgg indi Sonko ci game bi. Sonko ni ko sama personne amul solo. Fi ngeen di xamee différence Sonko ak Amadou Ba. Amadou Ba gëmul lu dul nguur ak maa nekk ci kanam ak man jaamu leen ma. Sonko nag gëmul lu dul sama dëkk na jëm kanam ak ku mënta nekk candidat. Sonko bu bëggoon nguur day naan Macky Sall d'accord, rebattre carte, damay bokk, te dara kenn du ci mën dara. Coolee fii ne rek armée bi lay génnaat rek rayante départ dara. Mais Sonko dafa lànk. Kenn xam ni kon kàddu yi Sonko waxoon ni liñ ko proposé dafa bañ. Kon Macky Sall dëggal na ko démb. Toog nee na amul lu muy regretter. Macky Sall soxloo ñu nga regretter dara Sénégal, soxloo ñu ko de. Dossier yi dina génn, ñi war a regretter dina regretter kenn par kenn. Amadou Ba, pour wax leen ni baaxul, jagut, santu Yàlla. Temps Ablaye Abdou Diouf mi ngi fi, gouvernement wu Ablaye Wade ma nga ca biir, gouvernement Macky Sall ma nga ca biir, indiwul benn solution. Mosoo leen dégg sax ñu ni Amadou Ba lii sax def na ko wala dara. Ba koñam ba mu dëkk parcelle sax duñ la wax ni Amadou Ba def na fa léegi léegi lii. Kon kooku mooy toog bay naan jox leen ma dëkk bu ngeen ma ko joxee ma defar ko. Saa waay, cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ de. Boo naree nekk njiit bu baax, sa liggéey ci gouvernement rek ñëpp dañuy xam ne yu saa waay macha Allah mi ngi def lu ne, ba nit ñi dañuy yàqam sax nga nekk président. Mais nga nekk ci gouvernement bu ne nga jaar fi, gouvernement bu ne nga langaamu ci, kenn mësul la seen gis lu la dégg rek ay affaire njublang la ak sàcc ak xaalis, nga ñëw naan jox leen ma dëkk bi. Wallaay sénégalais yi ak ñi nekk zone rurale yi ñëpp, maa ngi leen di ñaan ñu bàyyi par parloo bi. Waxuñu waxi par parloo, réalité la ñuy wax. Kaa ñu wax dëgg rek teg ko fii, jub-jubal rek. Dëkk kenn du ko cee caaxaan. Dëkk bi ma nekk, ma répété waat ko, Émirats arabes unis, Cheikh Zayed ba muy naan day defar émirat, di defar émirat ba mu mel nii, àdduna bi yëpp di fi daw di ñëw. Kan moo ko jàngal? Fan la jëlee expérience? Kan kan kan? Fii dana toog, jàngul école, jàngul dara, toog di lire alxuraanam, di xool, di étudier le monde, di dem ak xelam. Yoo pare nag jub, strict, nekk un très grand soldat, strict ci ay jëfam. Dëgg boobu moo defar émirat. Lu la waay wax ci kër àdduna te indilu la jub ak dëggu, indilu la dara. Wala ñi naan Bassirou Diomaye amul expérience, alhamdulilah yaa rabbi, alhamdulilah yaa rabbi, alhamdulilah yaa rabbi ba amul expérience su sàcc, amul expérience ñu rey nit te kenn du ko jugé, amul expérience jël ay nervi di dóor di rey nit, amul expérience détourné xaalisu askan bi yëpp, amul expérience jël tubaab yi, jël suñu alal yëpp jox ko tubaab yi pare toog ci ginnaaw, amul expérience man man la rek, man la rek, man la rek. Yaa rabbi, alhamdulilah ba joxoo Bassirou Diomaye expérience boobu. Bu dee li ngeen yor mooy expérience, man zey ñu jox ma Sénégal saxal leen gën. Dossier ya fa ne yëpp dana leer. Loolu moo leen perturbé fi mu nekk nii, seen diabolisé yëpp looloo leen jaaxal. Dossier yi dana génn, mënu leen wax ba du génn. Dëkk bi day leer, jub xoj. Yéen baykat yi, ma am lu ma leen wax tuuti ci bay bi. Gis ngeen programme bi leen Bassirou Diomaye indil ba wax day jël 10 % ci budget Sénégal in jox investir ko ci baykat yi, ci bay ak yooyu. Maroc, xam nga nan la, lan moo tax Maroc Di bay dundee ak li ñu am ci habitant ni mu bëri yëpp, di bay dundee bay jaay bitim réew partout, France foo dem, Sénégal foo dem, ay produits marocain nga fa. Xam nga li tax? Man damaa joué Ximiset, benn équipe bu nekkoon ci village ba. Année boobu ñoo jël 2008, ñoo jël deuxième championnat Maroc Ximiset. Suñu président agriculteur la woon. Ma laaj ko: mais yow, xaalis bi ngay yor nii, foo koy jëlee? Mu ni fii gouvernement bi moo may wax de, président bi, boo yoree say hectares comme li Diomaye waxoon, lan moo tax borom tool yi duñ leen jox titre foncier, ñu moom seeni tool, def ko seen titre foncier, mu nekk loo xamante ni ñoom ñoo ko moom? Mais gouvernement bi noonu da ngay foqati rek di dem. Bassirou Diomaye Faye neen dina leen ko jox. Président bi daf ma ni gouvernement Maroc da lay laaj loo am, nga ni ko am naa 4 hectares, 5 hectares, 2 hectares. Mu laaj la loo bëgg a bay, nga ne ko mboq laa bëgg a bay wala dugub. Mu ni la d'accord, moo lay indil machine, indil la ji bi ngay ji, ni la ay expert ñëw, say expert ak ay expert am, ñu ni mën nga recruter ba 2000 wala 3000 employés, parce que liggéey bi dootul arrêté, da ngay bay noor di bay neer. Ba pare boo ko recruter, code du travail ñooy contrôler seen salaire bi nga leen war a fay, te chaque weer da nga leen koy fay. Mais xam nga noo leen di fayee? Yow mi ñu jox matériel yi, jox la semence yi yëpp, soo bayee ba pare, gouvernement bi da lay rassurer. Yow da ngay fecc sax, da lay naan loo mëntati bay, bul tiit, bul jaaxle, bayal ba mu jeex, lépp ñun ñoo koy jënd, ñun gouvernement bi. Maroc baykat ya fa nekk yépp, loo bay ba jeexal doo tiit naan kan laa koy jaay, gouvernement bi moo koy jëndaat, tasaare ko nag ci dëkk bi, li ci des mu jaay ko bitim réew. Yow nga commencé waat bayaat. Yow loo bay, boo bayee trois fois, quatre fois ci année bi sax, sa yoon nekku ci. Yow bayal rek, ñëwal ni leen mi ngi nii, sa yoon nekku ci. Nu mu mënta di toll, neex naqari, ñoom ñoo koy jënd. Loolu ngeen signé. Ça veut dire yow yaa ngi bay, mais xam nga li may bay dama koy jaay. Xel bu dal ngay bayee, say employé da nga leen di fay, di gérer sa chambre. Mais ñoom pousse bi ñu lay pousse mooy am nga say hectare, machines yi ñoo la koy indil ak semence bi, ni la am acca bisimilah, dàqal fas bi, nga jël say employé dàq. Commencé nag jël règlement comme code du travail, employé chaque mois da nga leen di fay, dañuy am vacances, dañuy am pour ay certificat médical, yooyu yëpp seen bon li loi bi wax daal ci employé CDI nga leen di signé. Nga commencé nag bu mu tàq nga dem nga ku ci yor tool Maroc ci àll bi, fu mu mëntati nekk, dañ lay laaj lan nga bëgg a bay, nga ni lii, ñu indil la machine ak semence bi, nga tàq nombre de employés nga jël, te loo bay ñoom nga koy joxaat, gouvernement bi ñoo koy jënd. Politique boobu lañ def. Suffisance alimentaire pour am ko comme ndoxu naan, il suffit nga jub, nekk nit ku dëggu. Mais jël tubaab yi tëdd nelaw, jox leen ma, sama yoon nekku ci. Loolu rek a neex Sénégal. Bu ñu bëggee liggéey, dina nu bay di dundee. Sénégal nekk dëkk bi gën a neex ci àdduna bi. Maa ngi leen di woo yéen ñëpp, voté Pastef, voté Bassirou Diomaye Faye en masse. Gars yi, maa ngi leen di béggee bu baax bu baax a baax a baax nag. Jaajëf.